Ani nit di wal abdaadi ak safaan it. Aslan muy cosaan mu assasan bada buñ fondement. Rasulun yonentu la moom. Wa aslu naasi te mbir moom cosaani nit ñi koy aadama. Maa un ndox la wa jëndalun ak suuf mu jëndalun baynal maa i wa tiini. Yonentu ma wax ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu baynal maa i wa tiini. Nekkoon naa ab yonentu bu xam sama yonentu fekk aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Fala unsa déet wéttal fii zaaka zamaani ci booba lay wax mu annisa kay aji wéttale. Mu nekk ci aalam boo xam ne nekk fa keneen ku koy wéttale. Tatawara toxu na fil atwaari ci xaal yi fi kulli haykalin ci jëmm ji nekk. Muy def tatawur di soppeeku ci ay xaal yu bokkul ci ay jëmm di feeñ ci ay jëmm. Wa taqallubaka fi saajidin li ko Yàlla wax, yaa ngi doon soppeeku ci ndigg ñi nga xam ne ñoo doon sujoot. Moo nekkoon ci Nuuxu ba nga xamee ne Yàlla nga ko musal moom ñam ànd ak ca gaal ga. Moo nekkoon ci Ibrahima ba tax ñi dugal Ibrahima ci safara sa Ibrahima lakk ko. Ngëneelam moo nekkoon ci Aadama ba tax malaaka yi di sujootal Aadama. Moo nekk ba feeñ ci baayam Abdullahi ba jigéen ñi gis ko di ko bëgg, ba jigéen di ko wax ne ko boo tëddee man rek ma jox la 100 gëlëm. Abdullahi ne ko amal xaraamu fal mamaatu duunahu alxillu laa xilla fa astabinahu walxurru yaxmi diinahu wa irdahu fa kayfa bil amri alladi walxurru yaxmi irdahu wa diinahu wa kayfa bil amri alladi tabginahu. Ba feeñ nag wa xatta bada ba feeñ linnaasi ñeel nit ñi xarman di sang muqaddasan di kuñ sellal. Wa jaa mu dikkee bi amrillahi ci mbir Yàlla, ci ndigali Yàlla, yad'u di oote mubashiran di aji bégle. Du ne ku xam rek da ngaa war a oote, ku xam boo amul ndigalit boo ootee du jàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla xamal yépp oote wu jëm ci Yàlla lu may gannaaw bu amee ndigal bu tukkee ci Yàlla, wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi mubashiran muy aji bégle, bégle ñi ko topp ne seen mujj aljanna la. Naziran muy aji tëkku, tëkku ñu koy mooy ne seen mujj safara la. Shakuran kuy santaakooni boromam, zakiran kuy tuddaakooni Yàlla, muqaddisan kuy aji sellal boromam. Yonent bi ci xaalam yëpp daf doon tudd Yàlla. Bu eewoo am na lu muy wax, buy dugg buy jàpp am na lu muy wax, bu jàppee ba pare am na lu muy wax, bu jullee mu ngi ñaan, bu sëlmalee am na lu muy ñaan, bu gisee weer am na lu muy ñaan, bu gisee gàncax gu bees am na lu muy ñaan, bu gisee taw am na lu muy ñaan, bu gisee buy dugg néegam am na lu muy ñaan, buy génn néegam am na lu muy ñaan, buy dox jumaa jëm ci jumaa ja am na lu muy ñaan. Loolu yëpp tudd Yàlla la, moo tax moom daf doon tudd Yàlla ci mbooleem xaalam yi. Hadallahu hada jubal na allahu Yàlla aqwaaman ay nit xafahu topp nañ ko ajillatan ñi de way tedd, wa dalala teréeral qawman nit xat xalahu bañ nañ ko, wa tamma faa te faar seen ak leer xalak leen tim. Yàlla jubal na ay nit bañ toppee yonent def leen ñi ñuy tedd, réeral ay nit tim bañ bañee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faas seen ak teraanga. Alaa waaw yee alaa dëgg fazkuri tuddal as Siddiq, as Siddiq muy Abubakar as Siddiq, saani xabibina kay aji ñaareel suñu soppe, saani lisnayni saani isnayni isuma fil gaari iz yaqul li saaxibi laa tahzan. Moo ñaareel yonent bi ca xur woowu, waaye moo ko ñaareel it ci gannaawam ndax mooy awal xalifa. Faqad anfaqa dundale na almaala jut amwaala jut mooy alal amran amara dundal na anfusa ay bakkan, dundal na alalam ci lislaam, dundal na ay bakkan tim yoo xam ne nii fekkoon na ñi war leen a toroxal ngir lislaam, mu jël leen goreel leen dundal leen, dundal miskin yi. Ku mel ni Bilaal, xam nga ne Abubakar fekk na ko Umayya ibn Xalaf sangam di ko toroxal, di ko teg ci naaj wi, di ko teg ay mool ci digg naaj wi, di ko dóor. Waaye boobu bàyyi mu ne Bilaal moom jeex na ci péeb ahadiyatu, mbugal gañ koy mbugal yépp Mu ngi naan ahadun ahadun fardun samadun, gisatul moom àggoon na ci fee ahadiyatu ba gisul mbugal mi. Waaye Aboubacar moo ko romb ci loolu, jënd ko, goreel ko, ne ko demal nga jaamu sa borom. Moo tax Seydina Omar daf daa wax ne Aboubacar sayyiduna wa ataqa sayyidina. Mu ne Aboubacar mii mooy suñ sang, waaye moo goreel suñ sang mii di Bilaal. Noonu la saxaaba yi baaxee, noonu la yëgantee. Yëgut ci Bilaal ne kii jaam la buñ moomoon goreel ko, waaye lim yëg ci Bilaal mooy ne kii sang la, ndax li ko sangloo mooy lislaam. Te Bilaal njaameem googu du ko suufeel, ndax duutoon jaam buñ moom, duutoon dañ leen a not rek jaay leen, waaye loolu du seen cosaan, ndax ni ñëpp seen cosaan yi ay gor lañ yoo xam ne nii dañ leen Yàllaa leen bind goreel leen. Moo tax Seydina Omar waxoon doomi Amr ibn al-Aas yi ba dooroon xittu bi, mata sta'badtumu naasa wa qad waladatum ummahatuhum ahraaran, kañ ngeen def nit ñi ay jaam te seen ndey yi jur leen ñi ay gor. Waaye ñoom teraanga ñu ngi ko doon seetee rek ci gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa harwil, harwil dawal ila zikri siraaji, jëm ci tudd gi nga xam ne mooy kàndeeg aljanna. Omar ibn al-Khattab, lamp bi leeral aljanna yawmal qiyaamati, Omar ibn al-Khattab la. Moo tax ñu tuddee ko siraaj. Moo tax ba ko Xasan ak Xuseyn nuyusee, ñi bégal ko ne ko dégg nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talibin, mu ne dégg na ci suñ maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dégg na ci Jibril, mu ne Omar ibn al-Khattab siraaju ahli jannati, ne Omar ibn al-Khattab mooy lampi an neen àjjana. Omar teral leen ba pare ne leen bindal leen ma lii ci këyit. Ñi bindal ko ko ci këyit, mu garde këyit gi ne bu dee nañ ko ko suulaale. Ba mu deexee ñu suulaale ko, këyit gi génn ne pëlët ne Xasan ak Xuseyn wax nañ dëgg, liñ jëlee ci seen baay Aliin wax na dëgg, mu jëlee ci seen maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg, mu jëlee ci Jibril wax na dëgg, mu jëlee ci Rabbul Izzati ne Umar ibn al-Khattab siraaju ahli jannati. Manazina kay wéeruwaay suñu, kooku mooy kan? Waza kooku Omaru mooy Omar al Faaruqu. Faaruq mooy lan? Mooy kuy fasale diggante dëgg ak fen. Faariqu rek mooy kuy fasale diggante dëgg ak fen, faariq. Waaye faaruq mooy koo xam ne faaruq sigati faaul la, mooy ku ko ma ku ko koo xam ne defaakoon la, tàggale xaakoon dëgg ak fen la. Omar Yàlla may na ko loo xam ne am nañu ko gën, ndax yonent ko gën te wax ko ci boppam, Abubakar ko gën te yonent wax ko ci Abubakar. Waaye Omar moom yonent daf ne maa salaka fajjan illa salaka cheytaanu fajjan gayra fajjihi. Cheytaane dafa ragal Omar, fu Omar jaar rek cheytaane jaar ci opposite bi. Kon kooku dafay fasale diggante dëgg ak fen, moo tax ñu ne ko faaruq, faawul. Man ka nga xam ne lam yu waswasa, dégg nga, jax-jaxaluñ ko, seytaane jax-jaxalut Omar moom, boo xam ne comme seytaane daf koy daw, mënu koo jax-jaxal. Yonent waxoon na ne am na ci xeet yi leen jiitu woon muhaddasuuna ñoo xam ne Yàlla daf leen di waxal, in kaana fi ummatikum fa Omaru, bu fekkee am na ci seen xeet wi Omar la. Wa sallis ñetteelal bi Zunnurayni ci borom ñaari leer yi, kooku mooy Seydina Ousmane. Tax ñu tuddee ko borom ñaari leer, moom rek la Yàlla masa may ba àddina di àddina ba léegi mu takk ñaari doomi ab yonent, ndax yonent may na ko doomam Ruqiyatu mu génn àddina, mu may ko doomam Umu Kulsum, loolu tax ñu tuddee ko borom ñaari leer yi. Kooku li ma am kenn amu ko. Ousmane maadixan muy aji tagg, maadixan di aji tagg, tuddal Ousmane tagg ko, loo koy taggee? Faqad bëddala tasaare na al amwaala alal yi fillaahi ci Yàlla, xammasa sawarloo na ñi nga xam ne ñoo doon xare, ndax jullit jëm nañ ci xare amuñ luñ lekk. Moom Ousmane moom mooy ki nga xam ne moo jënd warwaayeeg lekk geeg naan geeg lépp jeysul usrati bi nga xamee ne ñu ngi ci jafe, ki nga xam ne moom moo leen jox yóbbal mooy Seydina Ousmane. Bés boobu yonent toog na ba fajar di xar di ñaan ne Ousmane la doon ñaan. Mu wax bés boobu ne maa darra Ousmane maa faala baada al yawmi, Ousmane kat lépp lu mën a ci defati gannaaw tey du ko lor.
Waaye nag ñoom Yàlla baaxal na leen. Xam nga nit yi àddina yi ku leen waxoon loolu ñi tukkal àddina, ku leen waxoon ne fi mu ne nii bàkkaat boo mën a amati doon la jàpp, ñi tukkal àddina. Fuñ gisati xaalis ñu jël, fuñ gisati. Waaye saxaaba yonent bi Yàllaa leen baaxee loolu. Ku dem ba yonent wax ne loo mën a defati dootu la lor, te taw tey nga gën a yaru. Waa Badar Yàlla yurnu na waa Badar ne ñii luñ mën a defati du leen lorati ëllëg. Waaye tawtu ñi tukkal àddina de ñoo gënoon a jub ci xeet bi. Waxib bii ak soppe sama waziril badri, ki nga xam ne mooy jaraafi yonentu bi la melalee ni weer wi, moo tax mu tuddee ko Badar fii. Mu ne maa ak suma soppe bi nag, ki nga xam ne bu fekkee yonent bi dafa am wazir mooy moom, mooy jaraafam, moo meloon ci yonent bi manzilati Haaruna mi Muusa, baabi ulumihi, nga xam ne mooy buntab njëndi xam-xamam. Ndax yonent bi moo wax ne ana madinatu ilmin wa aliyun baabuha, aliyun Ali Abu sibtayni, kay bàyyi ñaari cheikh yi, kay Xasan ak Xuseynu, laysan muy gaynde mu xal ne sa bada buñ mbaxanaal. Gaynde la waaye nit la, ndax gaynde du sol mbaxana. Mu xal ni saa pour nga xam ne gaynde gi muy wax nii nag nit la. Seydina Ali ba muy nekkee liir, yaayam tëral ko ci lal, jaan ñëw ci kaw lal bi, mu xeex ak jaan bi ba rey jaan bi, te mu ngi nekk liir. Ba yaay ji ñëwee nekk man gaynde laa jur. Looloo tax ñu ne ko Xaydar. Xaydar mooy gaynde, moom la shérif yi def seen sant ne moom lañ sant, waaye Xaydar mooy gaynde rek. Koo ci wax, koo ci waxul Xaydara nag mu mere la, waaye Xaydar ci arab mooy gaynde, kooku lañ ko tuddee. Gaynde la ndax kenn melul di moom ci njàmbaar. Bi jaaxe rasulillahi, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sahbi ak saxaabaam yi jumlatan mboole seen. Fa nafis, Yàlla na nga yëral, Yàlla na nga dàq kurubi samay njàqare. Nafis, Yàlla na nga dàq alkarba njàqare gi, nafisa, Yàlla nga ko dàq. Salaatu wa taslimun alayhi bi qadrihi, ñu koy nuyu di julli ci moom ak nuyoo goo xam ne mu ngi tolloog dayoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma al ali ak ñooñam, wa asxaabi ak saxaabaam, mimman taqaddasa, ci ñi nga xam ne sell nañ ci selle ngëm Yàlla ak yoon yonent bi.